Bu dee tarixa bi moom du tarixa boo xam ni day wax di dem leen tëj kenn, loolu il faut mu leer. Cheikhu Tidiane musul tëj nit, parce que Cheikh na Tidiane yi dafa bind bàyyi fi, dafa wax ni amara nabiyu imaamana bi tanazzuli li ifadatil axlaaqi bil wirdil jali. Cheikh na Tidiane bi ñu ko laajee lu tax nga ñëw, lan mooy sa mission, dani sama mission mooy fexe ba jariñ mbindeef yi, jariñ mbindeef yi li ifadatil axlaaq yi, kenn génnu ci, ku ko yëg ak ku ko yëgul. Cheikhu Tidiane dafa ñëw pour jariñ la, parce que loolu la donn ci yonent bi salaay sallam. Ba pare Cheikh na Tidiane dalal suñu xel ñun njabootam, mu ni lépp loo xam ne dañ ko woote, wooteel moo ko man Cheikh na Tidiane yi, ngeen pesé ko méngoowut ak alxuraan ak sunna, xam leen ni dañ ma koo fenal, du dëgg. Lépp loo xam nit woote na ko, ngeen gis ni alxuraan ak sunna, man Cheikhu Tidiane ci loolu laa nekk. Kon tarixa bi moom tarixa sunna la. Cheikh na Tidiane ñi ko nangul wilaayam ñi ci bari duñu Tidiane. Alam bi tey foo dem ci monde islamique, ci cinq continents yi di nga fa fekk njabootam, te ña nga fay fekk mooy ña gën a civilisé ca continent yooyu, ña fa ëpp xam-xam, ña fa ëpp culture générale, ñooñu ñoo topp Cheikh na Tidiane. Kon tarixa bi du tarixa caaxaan, du tarixa fanatique, fanatisme bokku ci. Bu dee Omar Sall li mu wax, dañoo gis ni dafa attaqué suñuy symbole, nañ ko raddu ci xam-xam, nañ ko delloowaat ci suñuy source yi ñu jëlee ci sunna, ñun xamal ko ni ko ñun yoruñu ay caaxaan, li ñu yor sunna la. Te man loolu méthode boobu laa gëm, te méthode boobu mooy méthode Cheikh na Tidiane, mooy méthode Cheikh Seydi Hadji Malick, mooy méthode képp ku xam li Cheikh na Tidiane woote. Waruñu àgg ñun jullit ñi ci suñu biir ñuy jàppante di tëjante. Omar Sall lu ñu mën a wax jullit la, man loolu laa gëm, parce que kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah jullit nga, te innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, loolu mooy alquran. Innamal muminuuna, gis nga Yàlla wax, les musulmans sont des frères, ay frères ngeen, ay frères ngeen, ixwaan. Ah, mu ni na ngeen rafetal seeni diggante, même bu ñaawalee moom jëm ci ñun, ñun nañ rafetal jëm ci moom, te tontu ko nag ci xam-xam. Man loolu laa bëgg, nañ ko tontu ci xam-xam te génne ci affaire juridique.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziyaare bu baax, ne ngeen def ak coono yi, bàyyi yéen a gis jàmm. Waaw, réaction yooyu nag, su fekkee ne réaction bu imam Dramé, man bi ma dégg ñu koy wahabiyun yi di ko publier ci seeni compte YouTube ak yooyu, maanaam li ngay déggee ci réaction bi rek mooy maanaam imam Dramé jàngul daal, maanaam jàngul lu ñuy tuddee tarixa bi. Moo tax moom fu mu waxee tarixa bi daf koy def ay yëfi maamam ak yëfi baayam. Lim tuddee voix autorisée la ci moom mooy maamam muqaddam la woon, wala baayam muqaddam la woon, wala fameem muqaddam lañ ci mbir mi, ay kilifa lañ ci. Loolu defu ci kenn voix autorisée. Moo tax loolu ñàkk a xam tarixa bi la. Tarixa bi sa maam doon ci ponkal ak sa baay doon ci ponkal tekkiwu ci dara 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 dara. Yow yaa ci doon ponkal kay wala nga bàyyi. Te moom nag du ci ponkal, ndax loolu boo ko xamagul rek mënoo cee feroo ci ijji sax ba war caa wax. Yow koo xam ne nag yow politicien bi nga àndal moom ajjuma lay woote, te yow nga war a xadara ajjuma, te yaay jiite loola wala ca ñuy jiite nga bokk, fan ngay xadara bis boobu? Bis boobu fooy xadara yow? Léegi nag ñu ŋàññi xadara nga bëgg cee wax, yow kay waroo cee wax. Waxu balaak nag ngay wax di remettre nit ñi nañ ñëw ci xam-xam, mel ne li nit ki wax moom ab xam-xam la moom. Am loolu li muy tegtale mooy nit kooku li mu doon wax, kon loolu xam-xam la, mooy li ngeen di def fola bu leen naqaree dee leen, loolu mooy xam-xam. Loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la. Ñooñu waruñu wax ci tariixa bi ba ci jël ab position naan lii laa gëm ak li ma gëm ak mooy nañ jëm fii ak nañ waxee ci xam-xam ak nañ am tolérance. Tolérance kay ku ñu ko ëpp moom amut tolérance. Waaye nag am na loo xam ne ku xam tariqa bi doo ko fekke, ndax musiba mu ne man ka jàpp tariqa bi moom musiba bu nekk mën na ko caa am ci ñàkk waxam moom, si ñàkk waxam. Dafa am boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sidi Abdurahman, Sidi Abdurahman Ashinqiti. Sidi Abdurahman Ashinqiti ponkalum boroom xam-xam moo xam ne maanaam boo liiree tarjamaam danga naan kii fu mu ne woon.
Ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci jàngale, ci lépp. Moom Faas la ñëw nekk fa ab sëriñ di fa jàngale, bind ay téere nag, def lu ne, waaye jàpp ci Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala mu nekk sëriñam. Te moom nag daara jim samp di ca jàngale, ponkali borom xam-xam yi ñooy ñëw di jàng see ci moom. Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala mos na ñëw ci jàkka ji muy jàngale, mu sànni ñaari rakka. Ba mu noppee, moom sëriñ bi Sidi Abdourahman ak taalibeem yépp, mu ne taalibe yépp nañ ànd dem ziyaare ji kilifa gële toog. Mu dem wax ak kii ak moom, saafonteeg moom, laaj ko moom sëriñ bi ci boppam, nga xam ne moom la borom xam-xam di wër mu leen di jàngal. Moom mu jël ay laaj jëmale ko ci Cheikh na Ahmad Tidiane, tontu ko ci. Taalibe yi la leen naqari mooy seen sëriñ bi ñu jàppoon ne moo raw ci àddina, moom gis na benn waay bu ñuy wax Ahmadu Tidiane mu sukk ba mel na taalibe ci kanamam, dégg nga, di ko laaj ay masalaak di nangam ak nangam. Ba ko benn taalibe waxee, daf ne ko: uskut yaa bunayya, fa wallahi alladi laa ilaha illa huwa ma a'lamu ala wajhi al ardi a'lama minhu. Gisuma ci àddina ku raw kii. Te ñoom ñi ngi jàppoon ne sëriñ boobu moo fa raw moom. Kooka nag taalibeb Cheikh na Ahmada Tidiane la. Gis nga xam-xam bi lim bare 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 bare. Moom ba mu faatoo, feebar bi ko faat mi ngi ko jëlee ci gént, ndax dafa toog fenn fu ñuy ŋàññee Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala ci benn programme, dañ ko fa invité, far wax jooju jóg fa. Ba fa wax jooju jógee nag, moom daanaka mu am kersa nag, waxu dara. Ba mu nelawee nag la gis Cheikh na Ahmad Tidiane mu poñe ko, yéeg ak moom kaw asamaan, naaw ak moom, ne ko: lu tax nga fekk fuñ may ŋàññee te waxoo jógoo, waxoo jógoo? Daat koy bàyyi. Bu noonu mu tëbee nag yeewu ci am na ak feebar ak lu ko metit woo xam ne yëg na ko ci yaramam. Loolu mooy sababu faatoom. Kon loolu lan lay jàngale? Mooy fu ñuy ŋàññee Cheikh Ahmad Tidiane wala ay mbiram, ñaara mën a am: ay ñëw leen ci xam-xam ak ay nangam ak nangam. Wante Imam Dramé moom ñëwul ci xam-xam ba noppi ne nit ñi moom day ñaaw lu ko porter plainte daal. Yooyu ay caaxaat la. Ñoom dañu war a génn ci mbir mi carrément, ñu dem defi la ñuy def. Mbir mi ñaari mbir a ci am. Tontu ci xam-xam mooy buñ indee xam-xam wax ne lii daal amul ci fii lañ koy layalee, lii moo koy dàq, lii moo koy nàngam. Su ko defee ñu indi xam-xam luy dajji loola. Su fekkee ne nag ak reewande la, te mooy li ngeen di def ay foola comme naqare na nga dee, loolu reewande la. Kur fañ képp moo ko doon faj. Bu loolu munta nekk ci réew mi nag, porte plainte mooy li gën a jaadu. Ku fa indi aaya tooñ lu nga sab tarixa, ku fa indi hadis tooñ lu nga sab tarixa, ndax bo foofa laa juñ la ko. Foofa xeex a waroon, bu xeex amut maanaam léegi plainte moom, man sax kaw kaw laa, ndax xaw ma ne woon nit mën naa jóg rek dem plainte kenn. Kon bu boobaa man bokk naa ca ñay plainte man. Ñu plainte ko bañ jàpp ko, yow nga ne ab tijaan nga, amoo looy wax, nga ne non, waruñu woon a plainte, dañoo waroon ñëw ci xam-xam. Moom ban xam-xam la wax waaji kiñ plainte? Moom ban xam-xam la wax? Bu leen naqare na ngeen dee, loolu mooy xam-xam. Li ngeen di def folo, loolu mooy xam-xam. Loolu dara, loolu reewande la.